Bismillah, ñu kon dellusiwaat ci suñu jotaayu tafsirul Quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu yi insha allahu taala. Nga xam ne ba tey kon ñu ngi ci suuratul Baqara, toll ba tey rek ci aaya 230, muy 230 aaya. Suñu jataay bi jàll itam xam ngeen ne ci diggante boobu rek ci lañu nekkoon, muy wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Ñu tolloon ci liman araada ay yutima radaata, ki nga xam ne moo nam ma matal ak nàmpal. Kooku lay wax ne 2 at yu mat yi moom moo gën ci xale bi, waaye tiiwul nag du waajib ci ne faaw rek daa war a mat 2 at, su la soobee mën na koo yées. Ma waxoon ne loolu nag mi ngi aju ci bu ci soxna si jiboo ak ki nga xam ne moom mooy borom këram, rawatina nag su fekkee ëmb bi daa xawoon a yàgg, mën naa tax nàmpal gi xaw a manqué 2 at. Waaye bu fekkee ëmb bi daa gàtt lool, loolu la ci gën rek mooy mu nàmpal ba 2 at yi mat sëkk rek. Loolu mooy liman araada yutima radaata, ci ki nga xam ne daa bëgg a matal ak nàmpalam. Sun boroom subhaanahu wa taala jaal di wax ne wa alal mawludi, war na ci ki nga xam ne moom la ñu jural lahoo ñeel ko, ki ñu jural doom te mooy boroom kër bi, risquhunna, dundub soxna yi, wa kiswatuhunna, ak seen koddaay, waaye nag bil ma'ruf ci njekk. Nee na baay bi moo war di dundal soxnaam, moo war a wodd itam soxnaam, ba tey moo war a dëkkal soxnaam. Ci suuru talaax ma ngi fay wax askinoohunna, moo war a dëkkal itam soxnaam. Ñett yi nga xam ne mënta ñàkk te gën a farata ci mbir yi, sun boroom daf koo tudd, muy dox digganteem ak mar ak xiif ci dundal gi, ak ti ko wodd dox digganteem ak rafle, ak itam li nga xam ne mooy dëkkal ko. Li ci des nag ak tegandaay rek la, li ci des moom tolluwaayu jamono rek la. Waaye képp koo xam ne sa borom kër mi ngi matal yii ci yow, dëkkal na la fi béréb, tey du wax dëgg dox na sa digganteeg mar ak xiif te mi ngi lay wodd moom, daanaka yi ci des lu mu ci amul rek war nga ko mën a muñal. Xam ne nit moom ba sañoon soxnaam du manqué dara, waaw, lu mu la defalul rek daf koo amul. Fu mu gisee lu rafet rek amaana xelam yow lay daj ngir nga amoon ko. Waaw, amaana fu mu gisee lu rafet rek xelam mi ngi lay daj ngir mënoon ko ba defal la ko. Kon nag nekk gi nekk ci xolam ngir bu sañoon lu mu am defal la ko, loola na doon sag am ba mu koy mën a am ci zahir mën koo jëmmal. Waaw kay, lépp loo gis te amoo ko rek, xamal ne sama borom kër kat la ne ci xolam tey mooy jekk woon ko ba man ma koo defal. Yéeneem joojee nag laay def mu doon ab am am ci man ba mel ne am naa lépp, ba Yàlla di ko ko jox ngir mu defal ma ko. Waaw kay, waaye li nga xam ne mooy wodd la ak dundal la ak dëkkal la moom mooy yi nga xam ne mënut a ñàkk dëgg-dëgg, te suñu borom wax na ne loolu moom da ko war a def. Maanaam yi nga xam ne mooy nag dundal la ak wodd la moom day mel ni ku ko tële moom ba tey rek day mel ni kon daa jékkagul ngir denc soxna daal. Ndax soxna moom da Sëriñ Tuubaa waxoon rek moom na nga ko tane, faaw loo niiw niiw la rek na nga tane sa soxna, lu bon bon daal na nga ko mënal dara, am foo ko war a mën a féere ci ay warteefam. Waaye koo xam ne moom egg nga daal ci dëgg-dëgg mënoo koo dundal, mënoo koo wodd moom day mel ni rek maanaam jékkagoo daal ci war a takk daal. Ndax ki ngay denc soxna daal faaw lu néew néew rek nga am loo ko tanee. Moo tax yooyu moom suñ borom gàll ko ki nga xam ne mooy borom kër bi, moo war di dundal soxnaam, war koo wodd, war koo dëkkal. Wa alal mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna, waaye rek bil ma'ruf. Bil ma'ruf mooy ci njekk rek, mooy ci na Yàlla tërale rek seen am-am. Lim doon wax fi léegi ne li yunfiqu soo saati min saatihi rek, ki barile mën naa yore soxnaam ci barile. Waaw kay, nga xam ne ki nga xam ne ki ko yor daa barile, barile borom këram mën naa feeñ ci moom bu baax, ndax tolluwaayam moo nekk foofu. Ki nga xam ne itam dafa néewle itam, wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu llah, kooku mënul rek lu dul dundale la fi dooleem toll, nga xam ne ak néewleem mën naa feeñ ci yow ndax moom moo néewle rek. Waaw, loolu moo tax suñu borom fixé wu ko fenn, ndax jamono day soppiku te nit ñi tolluwuñu ay doole. Mas naa am ñu ma dajal ci ay jamono, ñu daje ci oto, ñu yor genn gaal goo xam ne Mooy gaal yi nga xam ne poti tamaate yi jeex yi ci lañ koy liggéeyee te donga daara di ko yore, ci lañ jënd gu bees nii. Ne ma fi mu nekk nii ab seet la ñuy jëli, ne ma ab seet la ñuy jëli, nga xam ne gaal googu ñu yor fi mu ne am na sax dongo yoo xam ne ku leen ko bëggoon wutal ñu bëgg gu ko gën, waaye nga gis fi seen doole toll itam, gis nga nañ fay doxe, nga xam ne loolu ñoom nangu nañ ko ci seenub jëflante, xam nañ ne gaal googu ñu yóbbu fi mu ne lu ñuy téye lay doon, nga xam ne amaana kañ koy jox sax gaal gi fi ne day rëy ci moom. Waaye fi ne loolee tey am na ñu doon boo yóbbu yére yi nga wutal seet dugal ko ci, boo eggee ñu ne dañ leen a yeb, waaw, dañ leen di fontoo la ñuy wax. Waaw, fi ne suñ jamono ji yoo xam ne dem na ba egg foo xam ne ku ci amul wëlis bu baax sax faaw da nga koy àbb. Waaw, bu nit di sëy te amuñu wëlis sax dañ koy àbb. Bu doon ci ay jamono ci ginnaaw sax wëlis moodu moodu la ñuy wax, nga xam ne yow mi ko amut sax bu sa doom dee sëy faaw nga àbbi wëlis moodu moodu, koo xam ne day dindi ji ay yéenam àll ko ngir mu sëy ji yu kenn xamut yoo xam ne balaa ëllëg ñu dem jëliwaat ko. Yooyu moom daal nit ki lim am daal na ci dox rek, soit day féex te day noppalu, waaye nag bu duggee ci lu mu amul rek fitna day daal di judd. Moom daal ki barele mën naa dox ci barele, dox ci ak njabootam itam, waaye ki néew la itam mu xam ne Yàlla moom moo bindee nu wërsëg, mu nangoo dox ci tolluwaay bi mu tolloo rek. Yow mi ko doyloo wóolu ko ba di ko may sa doom itam, nga nangoo ànd ak moom ci fi dooleem toll, bañ koo xeebal am amam wala man-manam, loolu daf ci am solo. Kon wa alal mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, ndax nag laa tukallafu nafsun illa wusaha, suñu borom nee na du togg, deful togg nafsun benn bakkan illa wusaha ndare kàttanam. Ginnaaw boo barilee Yàlla, boo néewlee Yàlla, Yàlla boo néewlee moo la jox lu néew, joxu la dërëm ba noppi di la laaj fukk. Suñu borom kemtalaay lim la jox rek foofu la la jëfe, la wax nga jëfe fi. Moo tax man deesul togg nit lu dul lam man. Sunu borom subhaanahu wa taala jaal di wax ne laa tuddaara walidatum bi waladiha, waaye nag wala mawludun lahu bi waladihi. Muy wax ju yaatoo yaatu. Laa tuddaara diiful lor walidatun yaay bi waladiha ci doomam, maanaam yaay kenn du ko lor ci doomam. Loolu day dugg ci liñ doon wax léegi, maanaam bëgguñu nga tàqalikook soxna si mu yor sa doom di ko nàmpal ba noppi la war ci moom doo ko def te ñàkkiwoo ko noona, xanaa mere goo ko mere ci la leen tàqale tax na nga di ko dënge ba nanguwoo koo jox. Ndax xam nga ne yaay moom bëgg na doom bëgg koo xam ne ku ko jox mu dundal doomam, ku ko joxul mu dundal doomam. Yow nag mere ga nga ko mere ci xañ na la tas seen diggante tax nga lànk ne yow doo ko jox, muy demer di lijjanti lu mu yore doomam te mënu ko, loolu waaye yaa ngi koy lor ci doomam. Waaw, seen diggante ba ngeen di tàqale ko la fa am lu mu ñaaw ñaaw rek teewut yow lii sa borom moo la ko sant ci sa doom. Comme moo yor sa doom di ko nàmpal di ko dundal rek, dalaa war nag nga yëkkati lu am solo di ko jox yaayam ngir mu mën caa dund ba mën a dundal sa doom, mën caa wodd ba wodd sa doom. Loolu daf dul mën a ñàkk. Waaye soo ko négligé nag ñàkk a taxawee la la war ci wet googa, kon yaa ngi lor yaay ji ci doomam, mu ngay kër kër yi fu mu dugg fa. Te xanaa yow budul dara waroon ngaa fexe ba mu dundale sa doom lu lew, waroon na laa yitteel ba lu muy dundale sa doom rek mu doon lu lew. Te loolu nag la la ciy dimbali mooy nga jox ko ko, ndax su ko amul sax te jubul maanduwut mën na ko wute neneen, wala bu ko wutiwul nu Yàlla naqare itam mu wuti ko luy dindi dignitéem, di wër di yalwaan ak sàkku ndimbal lu kenn xamul, te nga mënoon koo féete foo xam ne boo ko féete woon foofu loolu doo am. Kon laa tudaara waalidun, laa tudaara kenn du lor waalidun yaay bi wala dihaa ci doomam. Ba tey itam laa tudaara waalidun bi wala dihaa mooy yaay ji itam bu bëggee nàmpal xale bi bu ko ko xañ di ko jël di ko yót keneen. Liñ doon wax ci ginnaaw, soo xamee ne la nga nar a fay ci béréb ngir ñu nàmpal xale bi, yaay ji nangu na nga fay ko lu toll noona, su boobaa yoon nanguwul ngay xañ yaay ji doomam di ko yóbbu ci keneen di fay ngir ñu nàmpal ko. Saa bu ko yaay ji nangoo yor ba noppi nga xañ ko ko, forcé ko nangu sa doom yóbbu ci keneen ngir mu nàmpal ko rek, su boobaa yaa ngi koy lor ba tey ci doomam. Fa nga ko doon sañe rek mooy la waxoon na wa in ta'asartum, bu fekkee soxna si lam lay laaj daa ëpp ba jéggi dayo wala mënoo ko te nanguwut a nàmpal xale bi lu dul nga jox ko loola, su boobaa la la yoon sant nga sa jël sa doom yóbbu ci keneen ngir mu nàmpal ko. Waaye bu dul lool rek da nga ko war a bàyyee doomam.
Rawatina sax bu fekkoon ne doom ji jigéen ngeen am, ci charia booy jàng ci téere fiq yi dañ naan la yaay ji moo war a yor doom bu jigéen ba bañ koy may jëkkër. Doom bu jigéen yaayam a ko war a yor ba bañ koy may jëkkër, ba keroog ñu koy jébbal jëkkëram. Su fekkee doom bu góor nag moom bu kàllafee rek bàyyam mën na koo jël, bu kàllafee rek bàyyam mën na koo jël. Waaye su dee nii jamono tëddee nga xam ne léeg-léeg day toll ci mata jàng, moom bu demee ba toll ci mata jàng rek baay bi sañ na ko jël yóbbu ko ci daara ja ngir mu jàngi. Waaye nag na fekk daal wax dëgg Yàlla la la war ci yaayam it nga di ko def, di dimbalanteeg moom. Sun boroom subhaanahu wa taala jàll di wax ne wala mawludun lahu bi waladihi. Gis nga sun boroom daa maandu, mu ne wala mawludun lahu bi waladihi mooy baay bi itam nag bu ko soxna si lor ci doomam. Wala mawludun lahu mooy du caagéenu ki ñu jural doom mooy baay bi itam ñu di ko lor bi waladihi ci doomam. Dañuy bañ tam maanaam soxna si moom it di dënge baay bi ci xale bi. Gis na ne baay bi bëgg na doomam, mu koy dënge ci xale bi naan ko am sa doom a ngi noonu, di ko wan ne daal man duma ko nàmpal, te amaana xam na ne baay bi dana jaaxle ci keneen ko ko war a mën a nàmpal. Tax ma ne ko boo mënta jox nangam sa doom a ngi noonu, te lam koy laaj di loo xam ne xam ne ne amu ko, wala sax muy lu jéggi dayoo loo xam ne ëpp na. Kon faaw nga may jox nangam, soo ko mun nag sa doom a ngi noonu. Loolu déedéet, loolu boo ko defee yaa ngi lor baay bi ci doomam, yaa ngi koy dëngi ci loo xam ne amaana yow it wàcc gam la wàccoon doo nga tax nga bëgg topp sa mer di doxale noonu te fekk jaaduwul. Kon baay bi it suñu borom nee na bu ko kenn lor ci doomam. Wala mawludun lahu bi waladihi. Day bari ñu koy def nag ci jigéen ñi. Am na ñoo xam ne bu ñu yoree su doom te yoratoo leen rek ñaari fan ñett yu ne ñu wax la dara. Léeg-léeg sax ñu indi la ordonnance yoo xam ne ci dëgg-dëgg rek amul. Waaw, bu ñu nee ba bëgg weccal rek ne xaaral rek bindal ma foofu ordonnance rek mu yónnee ko bàyyam. Bu ko defee ñu ne daa soj fii ak daa am fi ay picc ak yu kenn xamut, te fekk amaana loolu amul nii. Moom moo bëgg xaalis rek, te amaana sore ngeen sore goo xam ne xam na ne yow loolu na muy def xaalis bi doo ko yëg. Loolu tam ba tey jigéen ju koy def rek mi ngi dënge baayam, baayu xale bi ci doomam. Waaw, waaye itam nag faaw nga bàyyi xel nag ne su fekkee ne góor goo xam ne nag moom moo dul xam lu jaadu mu di ko def, luñ ko laajul du ko def, amaana mu toog lu yàgg yàgg léeg-léeg du ko jox dara moom. Su fekkee moo tax ndaw si def pexe yooyu ngir mu jox ko dara, ah loolu bu boobaa xaj na yoon du ko ci topp dara. Waaw, bu fekkee maanaam baay bi ci boppam moo sàggane wet googu du ko jox dara, du toog ba yàgg mu yónnee ko dara. Waaw, xam ne rek xale baa nga kër ndijaayam wala xale baa nga kër baayam, mu ne ah antu xale ba daal ma ngay dund kër ndijaayam la ne wala kër baayam la ne, bañ caa sonn déedéet. Lu bon bon rek am na yu sew sewaan yu mu dul mën a ñàkk, yoo xam ne du ko mën a ñàkk. Yooyu nag su taxee léeg-léeg mu bindu ordonnance yónnee la te fekk dara dalu ko it, yow fekkoon na bu dul dara waroon ngaa góorgóorlu di def dara njëkk muy def loolu. Waaw kay, ndax soxna si ñuy wax Hind nga xam ne Abu Sufyaan moo ko yoroon, bi Abu Sufyaan di jëflanteeg moom cig nay, mel na nangu koo jox dara, ba mu dikkee ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jàmbat ko ko, ne ko man sama borom kër bi daa nay du joxe dara, ndax sañ na maa jël ci alalam ci loo xam ne yëgu ko. Yonent bi la mu ko wax mooy jëlal lu la doy yaag sa doom, maanaam sañ ngaa sàkk kon ci alalam loo xam ne dana faj sa soxla yaag sa doom te bañ a ëpp, donte sax du ko yëg. Ndax loolu su boobaa dañuy gis ne àq lu jum la yoral joo xam ne joxuloo ko, kon soo ko jëlee ci ay pexe te ëpp li yéesu la, subaa yoon du la ci topp dara. Kon nag bu dee borom kër boo xam ne moo téye loxoom ba tax soxna si di ko teg ay diil ngir am dara, te fekk loolu daf ko waroon, subaa loolu moom soxna si dara mën na ko caa bañ a fekk. Waaye doonu ko def daal njëkk muy jaar wut ay pexe yu ko jox, loolu daa gënoon a rafet, daa gënoon a rafet. Nit ki ba mu ñaawal mukk ba tax yow nga bàyyi li la war ci moom te fekk sa borom sant la ko. Ok, sun borom subhaanahu wa taala jàll di wax ne wa alal waaris mislu dalik, wa alal waarisi war na aji doon ji mislu dalika kem loolu. Wa alal waaris nag mufassiroon yi dañ ci wuute ci ay déggin lool. Am nañu jàpp ne wa alal waaris mislu dalik liñ ci jublu mooy war na maanaam alwaaris mooy xale bi. Am nañu ne alwaaris mooy xale bi ci boppam, xale bi nga xam ne moo doon baayam, maanaam la ko baayam bàyyee yaayam daf caa war a dund, dundal ko ci.
Am na ñu ci am déggin woowu, waxalal waaris mislu dalik. Am ñu ne déedéet, waxalal waaris mislu dalik mooy ki doon yaayam, ki nga xam ne bi baayam faatoo moo doon yaayam yor ko ci mbokk yi, jege ñaale bi nga xam ne nee nañ moo yor yaayam ginnaaw bi, moom lañ wax ne daa war a toppatoo xale bi na nga xam ne baayam noonu la ko waroon toppatoo ba muy dund, comme moom moo doon yaayam. Am ñu ne sax déedéet, liñ ci jublu mooy képp koo xam ne tey bu xale bi faatu woon bokk nga ci ña ko war a doon, bu xale bi faatu woon bokk nga ci ña ko war a doon rek, dañoo gis ne war ngaa bokk ci ñi nga xam ne dañuy taxawee dund xale bi. Maanaam loolu mooy waarisul mawlud. Waarisul mawlud mooy képp ku mën a doon xale boobu fe ne, mooy waarisu sa bii daal law maata. Bu fekkoon ne xale bi faatu na doon nga ko war a mën a doon rek, bokk nga ci ñi nga xam ne dañoo war a taxawee ab dundam. Loolu booy xool ku mel ne Mujaahid ak Saïd ibn Jubayr ak Ata, ñoom loolu la ñu wax, mooy koo xam ne bokk nga ci ñi war a doon xale bi bu faatu woon tey rek, kon bokk nga ci ñi war a taxawee ab dundam ba màgg. Moo tax ñenn ñi wax ñoom it ne mooy albaaqi min walidil waladi ba'da wafaatil axir, maanaam ki nga xam ne mooy bàyyi xale bi, ña fa des ci bàyyi xale bi mooy magi baayam wala rek baayam, nga xam ne li ci ëpp soxla léeg ñaare bu ndaw soxna ngoo moom la ñuy jox soxna si mu doon ko ci moom. Ñooñu dañuy wax ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom it dañoo war a taxawee dundub xale bi, mooy ka fa des ginnaaw faatu baay ba. Bu fekkee ku mel ne Sufyaan Sawri déggin woowu la ci am. Li ma waxoon léegi, ñi wax ne jëmmi xale bi ci boppam lañ ci jiblu moom mi doon baayam, loolu ak ñeneen wax nañ ko, wane ne maanaam alwaarisu sabi nafsuhu, maanaam jëmmi xale bi nga xam ne moom moo doon, mu la naan fatajibu an nafaqatu alayhi fi maalihi in kaana lahu maalun, moom mi nga xam ne moom la baayam faatu te alali baayam war koo doon, moom ci boppam bu ko baayam bàyyee alal moo war a dund ci alal jooju ko baayam bàyyee moo yaayam. Moo tax moo am ay déggin, waaye déggin yooyu yëpp it booy xool maanaam mi àttan na ko. Bu fekkee ki nga xam ne daa wuutu baayam ci yor yaayam tey mbokkum baayam, kooku war naa taxawee dund xale bi bu fekkee doole mate na ko. Bu fekkee itam alwaaris bi dañ ciy jublu jëmmi xale bi lim doon ci baayam, ba tey it bu doon ci baayam alal war caa mën a dund moog yaayam. Sun boroom subhaanahu wa taala Yàlla di wax ne mu ne fa in araada ndem namm nañ ñoom ñaar, muy jëkkër ji ak jabar ji, am taraadin ci loo xam ne ñoom ñaar ñëpp bu fekkee namm nañ fi saalan ak feral, am taraadin ci gërëmante ci loo xam ne ñoom ñaar ñëpp ànd nañ ci, maanaam fa in araada ndem namm nañu ñoom ñaar, ndem bëgg nañ fi saalan ak feral, am taraadin ci gërëmante, ñoom ñaar ñëpp ñu ànd nangu d'accord ci. Moo tax mu ne minhuma ci ñoom ñaar, wa tashawurin ak diisoo, kon falaa junaa alayhima amul bàkkaar alayhima war leen ñoom ñaar, falaa junaa di tooñaange alayhima war leen ñoom ñaar. Ne su fekkee nag maanaam baay bi ak yaay ji dañoo ànd bëgg a feral xale bi, ñoom ñaar déggoo nañ ci ne dañoo bëgg a feral xale bi, ñu waxtaan ci ba jiboo ci, su boobaa nee na du aay ngir ñu def ko. Nga xam ne ñaari at yi sax matut, waaye ñoom ñoo ko bëgg a feral, waaye nag juyoowuñ ci, waxtaanan ci ba déggoo, su boobaa du aay ngir ñu def ko. Waaye su fekkee yaay jaa ko bëgg rek te bàyyi ba àndu ci, te amul sabab yoo xam ne yu war la yu mënta ñàkk, mel na yaay ji feebar ci ween ba mënta nàmpal doomam, wala jeneen tawat ju tax mënta nàmpal doomam, nga xam ne loolu mënta ñàkk, waaye da ko bëgg a def rek ci kaw yeneen gis-gisu boppam ak coobare boppam rek, te bàyyi bi àndu ci, su boobaa du sotti. Waaye suñ ci bokkee ànd du wàññi dara. Saa boo xamee ne ndaw see ko bëgg waaye itam ay ngànt tax yu mat ngànt, su waaye itam yoon dana nangu ñu feral ko, ndax subaa day tëdd noo xam ne du mën a tee nàmpal doomam, ndax xañ na ak wéradee tax ci weenam wala wéradig yaramam gu tax mënatu ko. Amaana sax mu dem ba nga xam ne loolu docteur yee ko koy digal. Moo tax loolu maanaam bu fekkee ngànt ko waral, yoon mën naa jàppalante soxna si ñu feral xale bi. Su fekkee benn ngànt waralu ko nag, waxtaan ba jiboo rek la war a doon. Te nga fàttaliku sax ne waxoon naa ne même ñoom ñaar sax bu ñu àndee bëgg koo feral ci kaw seen coobare bakkan nii rek, mel ne soxna si dana daal daa bañ a gaaw a màggat, kon nañ ko gaaw a feral. Baay bi ne waaw mu koy nañ def noonu, te fekk xale bi loolu ngaañ la ci moom.
Foofu loolu rafetul ñoom ñaar ngir ñu ànd def loolu, ndax subaa kon ñu ngi lor xale bi ci loo xam ne ñoom xañ ne seen bàyyi loru leen woon ci loolu. Moo tax kon loolu it day mat a bàyyi xel. Fekk itam ba tey kon egsi nañ fi ñu war a yëkkate jataay bi, waaye insha allahu taala danañ ci dellusiwaat. Comme ñu fàttali rek, ñu ngi toll ci fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin kon fala juna alayhima, du ay ñoom ñaar ci ñu mën a ànd feral seen doom su fekkee waxtaan nañ ci ba jiboo ba déggoo ci lu mel noonu. Waa kay kon baax na, jërë ngeen jëf.